Spectateurs yu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Ni leen ko diggee woon rek, noonu lañ koy defee saa su nekk. Sànq ci suñu waxtaan bi ñu doon amal ci semaine bee passé, El Hadj Seyba Keita maa ngi ko doon laaj garabu pénc. Mu waxoon ma ni ma dinaa la fa yóbbu parce que garab googu bari na ay secret yu baree bari yoo xam ne si dañ koy liggéey ci garab googu. Moo xam fal nit la wala folli nit la wala nit koo xam ne si daa bëgg a falu ci nguur wala koo xam ne si mbërum làmb la ñu bëgg ko samp. Ci garab yi ci sama ginnaaw ci lañ koy defaree, muy garabu pénc nga xam ne ci la nit ñi boolee garam place di ko fa defee. Garab gi nag nekk garab goo xam ne si garab gu raglu la, ñaari garab yu taqaloo la. Waaye man sax ñemewuma koo jege, dama koo dànd pour defee fi sama émission. El Hadj Seyba Keita dana woon ñu dem ba ci kaw garab gi, mais Yàlla xam na ni ñemewuma ko. Moo tax ñu taxaw fii fas yéene fee présenté njariñ yi nga xam ne si moo nekk ci garab yi sama ginnaaw. Ci côté bi ay tuura nga fa, mooy tuur mbirum rab ak xeet yu mel noonu, ay njaq ñu wërale fa ay bant. Xam naa sama caméraman dina ko jël ngeen gis ko. El Hadj Seyba Keita, yaa ma ko digoon de, digoon ko mbokki téléspectateurs yi, def nga ko. Garab yi lan mooy njariñam, garab gi nekk suñu ginnaaw?
Waaw, kii garabu penc bi, xam naa ñetti la, ñetti garab yi taxaw la. Ñaari yi ñoo sësi ni, mais benn baa ngi seen ginnaaw. Garab penc bi dafa yaatu torop. Dinañ si faj problème dëkk bi si penc bi fii. Am na ay dënd, ay tëggi, xam naa si cameraman bi su fekkee mun na jël lépp. Nit mun naa, kilifa mun naa faatu, ñu tëgg dënd bi. Dafa am benn genre baat bu ñu war a tëgg si dënd boobu pour xamal ne waa dëkk bi diw faatu na.
Pour nit ñi daje.
Pour nit ñi daje si penc bi.
Maanaam ndënd mi daal mooy joxe information.
Information bi.
Mooy rajo bi, mooy xibaar, mooy tàgge.
Mooy tàgg bi.
Voilà.
Léegi nag, xam naa si cameraman bi dina dem woon.
Dina dem ci garab gi bala ñoo dem ci ndënd mi.
Waaw. Léegi garab bi, penc bi, ay mbiram dafa yaatu. Si lañ liggéenti problème dëkk bi. Si lañ woote daje si biir penc bi. Si la ñuy takk si biir penc bi. Si lañ jeexal histoire si biir penc bi. Kon njëriñam bari na. Tuur nag, am na ñu siy def tuur. Am na yoo xam ne mun ngaa def tuur si biir penc bi. Da ngay def penc bi parce que ku muy ñu muy faj seen soxla. Day faj, noonu lay fajee doomu aadama yi.
Mais tey boo ci bëggoon a samp nit rek, noo koy sampe? Nit koo xam nekk na ci place, moo xam ku jiite mairie la, moo xam ku jiite entreprise, moo xam société la, moo xam président de la république la, moo xam mbërum làmb la, moo xam footballeur bi nga xam ne daa ne ci équipe bañ ko dindi place am. Tey boo ci bëggee samp nit ci garab gi, anam ban anamin nga koy sampe?
Bu ñu koy sampee ak anam boo mënta doon, nga doon politique sax wala nga doon borom làmb wala nga dégg nga nekk nguur boo xam ne yow da nga war a toog sa nguur boo xam ne waroo fi jóg. Fii lañ koy sampee. Mën nañ lay sampal si ay anam bu bari. Nag a ngi fi, gëlëm a ngi fi, xar a ngi fi, béy ngi fi. Mi ngi dépendre si li ngay samp. Li ñu lay samp rek, lu ne li ngay sa li ngay mi ngi dépendre si li nga samp. Li ngay samp nag, loolu lay laaj, si loolu lañ lay sampee.
Mais tey boo ko doon samp, ndax day aaje nit ki nga indi ko fii ba ci Casamance, ba ci garab gi, nga dij ko fi samp ko, wala du ko jar?
Déedéet, moom du mënuñu. Am na yoo xam ne sax peut-être mën nañoo, mais mënuñu ko. Seen temps mayuñu ko, te mënoo nekk service jàmbur nga ne damay dem nangam. Yow boo biñ la bëggee samp rek, boo ma sa man de boo ma sant, mën naa la samp bu neexee Yàlla. Waaw, parce que fi ñu lay sampee bari na, anam li ñu lay sampee bari na. Xam naa fu may jaar aussi boo gis ay kilifa dëkk bi boo xam ne mun naa jàpp nit ki mu sampal la, sampal la boo xamante ne doo too fi jóge si li nga nekk bu neexee Yàlla.
Léegi bu fekkee contraire bi, ki nga xam ne si dafa falu, ñu bëgg koo dindi, folli ko. Su ma nee folli, maanaam du ko jug rek ñu folli la, mais koo xam ne si xëy na toog na lu yàgg ci place am, mënut a fexe ba deñ. Am na ñoo xam ne si dañuy pare nag ci mystiquement, nga xam ne ay 20 ans, 30 ans ngi nii ñu ngi toog ko ci place ba te kenn mënu leen faa jëlee.
Kooku samp moo la koy indi loolu. Mosoon naa wax sama benn interview, parce que laaj nga ma ko bee passé, ma wax naa la dama am benn koo xamante ne bëgguma wax turu, mais koo xam ne depuis nekk nguur, ñetti nguur presque jaar na si. Kooku samp moo koy def. Waaw, teewul na rek ba mu jëlee retraite sax continué na di def kilifteef. Donc loolu moo koy def.
Am na benn suñu seq waxtaan, sama xelan ci doo ko dem, nga ne ma garabu penc gi danañ ci liggéey fay wax.
Mooy nit koo xam dafa am soxla, dafa am problème ak nguur, am problème ak yoon, wala am problème ak kay mbir moo xam ne si nga def ko Sénégal gépp la coow wala àdduna bépp la coow, ñu nar laa teg loxo, nga bëgg a fay coow li. Waxoon nga ni ma secret garabu penc mi danañ ci fay coow nit koo xam ne si ak dafa jëflante ak yoon.
Moo tax waxoon naa la sànq, secret garabu penc bi dafa bari, lu muy faj moo bari, lépp lay fay, lépp. Xanaa loo si liggéeyantewul ku problème boo mënta am, suñu ko sampee, bu ñu ko sampee si biir penc bi, kooku moom foofu la yem. Waaw, kooku moom foofu la yem. Xam naa ne balaa sa cameraman balaa muy pare dina wane bii ñoo xam ne dañ ciy def ay tuur.
Fi man tuur yi ci nekk moo tax ñemewu ma koo jege. Vraiment bëgg naa dugg ci jege garab gi, mais mënu ma koo jege ndax dafa am ay tuur, ñu ngi ko wërale ay bant, maa ngi seen njaq ci kaw. Wax dëgg Yàlla daal, sama xel daal mayuma ma jege garab.
Léegi nag même ku feebar ay rab, wala koo xam ne dafa tukki, wala koo xam ne mi ngi wutu mënu am dara, wala koo xam ne dafa nekk si directeur, poste directeur, ñu koy xeex pour mu jóg, wala mu nekk si poste maire pour ñu bu koy yëkkati mu jóg, fii yëpp mën nañ ko samp fii te du bouger fenn bu neexee Yàlla.
Garab gee ci gaaw.
Garab bi moo si gaaw. Penc bi moom moo si gaaw loolu.
Waaw. Macha Allah. Beneen bi mooy maa ngi jàkkaarloo ak ab teen, damaa xamul dañuy dox dem ca wala aha. Léegi teen bee lan mooy njariñam? Teen boo xam ne si waa dëkk bépp ci leen di ñëw di ci rootee, mu ne ci digg dëkk bi comme ni garab gi nekk ci digg dëkk bi.
Gis nga nag, kaay na ma wax la benn kii secret teen. Teen, secret lu si nekk dafa bare. Boobu moom dinaa la ko junj tuuti rek. Gis nga garab yu bëri, garab yu saafara yu bëri, kenn du ko jëlee si ndox robinet. Ñu bëri kenn du ko jëlee ndox robinet, toujours ndoxu teen lañ koy jëlee.
Ah, kon ndoxum teen rek.
Ndoxu teen.
Day faj.
Ndoxu teen rek day faj. Parce que ndoxu teen dafa am ay mbir yi nekk si biir ndoxu teen bi pour ñu jàppale, parce que dafa am galaaj boo xam ne bu ñu ko liggéey ba jox la, ah, pour ñu liggéey la jàppale du yomb de, du yomb de. Waaw, pour ñu jàppale, pour ñu liggéey ba jàppale, loolu du yomb moom.
Teen bi sax de juumul, dafa mel ne teen bu sakk la wala mi ngi dox. Teen bi dafa mel ne tey teen bu sakk ak buy dox yëpp daal mari na ay secret yoo xam si sëriñ si ñu koy def.
Na nekk teen de, parce que am na teen yoo xam ne garabu dañ siy tànk, comme ni ma la expliqué sànq, dañuy tànk ndox bi, sango ko, boole ko garab bi sango.
Ndox maa ngi nii ci suuf.
Voilà, am na teen boo xamante ni am na kii galaaj yoo xamante ni il faut da ngay ñëw nga tëmbal ko si biir. Loolu yëpp mi ngi si biir teen. Mais am na secret yoo xam ne kenn du ko wax si télé. Su ne xam nga nit ñi utiliser ngay samp dara foofu di ko tëmbal si biir, kooku xam nga loolu xel nangu ko.
Kon léeg-léeg am na
Sinon am na galaaj yoo xam ne suñuy liggéey nit ki, soo bëggee nit ki bañ a bouger fenn wala bañ a dem fenn, am na noo ko liggéey, boo ko dugalee si biir teen, bu neexee Yàlla dootu fi jóg bu àdduna tukki.
Laa ilaaha illa. Kon am na.
Man ma xam naa ne du ma si sori si wax bi. Mais gëm naa ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa sax mos na si am jaar-jaar boobu.
Jabar jàppoon na ko.
Su ma jëppoon.
Dëgg la.
Si teen lañ ko defee woon.
Kon tey am na xeetu gàllaaj yoo xam ne tey boo ko doon liggéey da ngay ñëw nga sànni ko ci teen bi, moo xam lu mu doon, da nga koy liggéey ba pare nga tëmbal ko ci biir teen bi.
Boo amee yoo xam ne teen bi, boo xam ne dañuy liggéey teen bi ba pare, dañuy liggéey si nit ki ba pare tëmbal ko si biir teen bi. Am na yoo xam ne dañ lay liggéey, quel que soit mu nekk lu baax wala mu nekk lu bon, ça dépend si nit ki ki ngay liggéeyal ak li tax nga liggéey ko.
Ci Mali ji yaa
Am na yoo xam ne dañ koy liggéey di tëmbal ko teen bi, mais am na yoo xam ne nag dañuy tànk ndox bi di ko soxla.
Beneen bi doon nga ko junj sànq muy ndënd mi. Ndënd daanaka ñi doon féete ci nga xam ne si mooy ci dëkki cosaan yi ak aada yi xam nañ ko, parce que nekk na mbir moo xam ne doon na joxe information. Tey bu nit faatoo ci dëkk bi, ndënd mi la ñuy tëgg, nit ñëpp génn xam ne xew-xew am na. Tey bu fekkee imaamu dëkk bi wala ki jiite dëkk bi dafa soxla nit ñi ci penc mi, ndënd mi lañ doon tëgg pour askan bépp génn ci penc mi, ñu xam ne information am na. Ndënd mi nag fekk nañ ko fi, ñu defal ko néegu càkkeer, maanaam néeg bu gàtt. Mi ngi nii spécial, xam naa ñi mu ma koo jege parce que bari na yu nekk fi daal. Man vraiment ñi mu ma ko jege, ñi mu ma koo laal. Da nga may wax rek ndënd mi yan secret lañ ci mën a def.
Waaw, secret boobu tamit bari na, secret boobu tamit bari na, parce que dënd bi, comme ni ma la expliqué rek, dañ koy tëgg comme xibaar quoi. Mais am na galaaj yoo xam ni Mun nañ si def taati gàllaaj bi, mais taati gàllaaj bi su la neexee nga yeew ko si, su la neexee nga dugal ko si biir, wala bu la neexee boo xamante ne si pour nit ñi bañ a xam, mun nga koo sànni koo xam ne kenn du ko gis. Loolu yëpp mun na si nekk.
Kon El Hadj Seyba Keita, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Wax nga ñu njariñul ndënd mi, li nga xam ne si moom lay jariñ, ak teen bi nga xam ne si moo nekk ci digg penc mi, ak garab gi nga xam ne si moo nekk ci digg penc mi. Xam naa waxtu yi moo ñu dab sax, gën a noon bëgg a dugg ci ay bërëb yu baree baree bari ci biir dëkk bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu gu ngeen ñi doon teewlu. Lii mooy nekk émission yi ñu leen jagleel fii ci Casamance. Samedi bu jot dana leen digtal benn émission. Jàmm ak jàmm, Yàlla nañu ko Yàlla defal ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.